Ca Jammeh Ndak Gandiaye, Ndiol Ansou 2 Mbour. Waaw, Jammeh Ndak Gandiaye, Ndiol Ansou, wala nga ne Thiat numéro 2 bu Mbour. Jammeh, Thiat. Waaw, Jammeh am na ngemb. Mu ngi koy fàq, xar na ko. Jammeh Ndak, Thiat. Jammeh croisé na ko de, moytul caxabal wala tegal 16 wala mboot. Waaw, Jammeh Ndak, Thiat Mbour, tegal na ko 16. Jeexagul de, jeexagul. Waaw, am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Ñu déglu arbitre day wax. Waaw, Jammeh ndax deful quatre appuis wala? Déglu arbitre day wax. Waaw, Thiat numéro 2 Mbour daan na Jammeh Ndak quatre appuis, loolu arbitre day wax. Aca, combat sok Ouss Diarekh, Gandia Fama. Etienne Diogoye Diouf ak adversaire am. La ilaha illallah, Etienne Diogoye Diouf. Waaw, daan na boy ba. Avertissement pour Gandia Fama, avertissement pour Ouss Diarekh. Arbitre dañuy àtte. Gandia Fama jox nañ ko avertissement, disqualifié nañ ko. Waaw, Ouss Diarekh génn na Gandia Fama. Gandia Fama moo ngi noonu ci table ba. Gandia d'accordul de. Waaw, combat mag ndeysaan, Ouss Diarekh la. Ouss a ngi toog ci médecin yi. Waaw.
Jeex na, Roga Yaaja Simal, Big Mama Gandiaye. Diassy Peulh daan na Petit Avion. Diassy Peulh daan na Aliou Petit Avion. Aca Big Mama, Roga Yaaja Simal. Waaw, temps ba jeex na. Big Mama Gandiaye génn na Roga Yaaja Simal. Waaw, Big Mama Gandiaye génn na Roga Yaaja. Ndeysaan, Sall Ngaare ngi noonu. Waaw waaw. Ak Khalil. Ndeysaan, jigéen ju mën góor. Aca Big Mama, Diassy Peulh. Waaw, Big Mama, Diassy Peulh, Etienne Diogoye Diouf, Gandia Fama. Gandia Fama, Etienne. Gandia am na ngemb, moo koy dajale. Yee, yenu na ko, door na ko ci suuf. Gandia Fama daan na Etienne Diogoye. Diassy Peulh. Diassy Peulh daan na Big Mama. Koni Gandia Fama. Waaw waaw. Koni Gandia Fama. Déggal ma loolu. Waaw waaw. Aca Ndiol Ansou bu Mbour, Aéroport Ngoundiane, bo mooy dernier quart de finale bi. Aéroport moo yor ngemb lu vert li, Ndiol Ansou moo yor Lagos bi wala wax bi. Aéroport fii la na ko war ko ndombo. Aéroport a koy béy. Aéroport béy na ko. Aéroport, Ndiol Ansou wala Thiat numéro 2. Jeex na. Aéroport bu Ngoundiane. Waaw waaw. Daan na Ndiol Ansou numéro 2, Thiat Mbour. Koni Général bu Mbongom. Waaw waaw. Ndeysaan, l'avancée de Gandiaye Momo. Koni le Général bu Poids door na Mbine Farba. Waaw waaw. Koni Gandia Fama. Le prince de Niombato. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Nampalys, le prince de Niombato. Waaw waaw. Gandia Fama. Aca Lamine Diop Radiakhé, Hann Mbine Sara. Radiakhé, Hann Mbine Sara. Radiakhé sa wet wa. Radiakhé korosé na ko, ceinturé na ko, daf koy daanam déet? Radiakhé, Hann Mbine Sara mong ca wet ga, mboot caxabal xatar bi wala tegal 16. Lan mooy xew? Daan na ko. Lamine Diop Radiakhé daan na Hann Mbine Sara. Waaw waaw, Radiakhé daan na Hann Mbine Sara. Waaw, Lamine Diop Radiakhé daan na Hann Mbine Sara. Koni Gandia Fama.
Mbaye Délégué Thialane, Babacar Tine. Jëluma Boy Maroon ci ginnaaw. Waaw waaw, Boy Maroon. Mbaye Délégué, Babacar Tine. Babacar Tine, Mbaye Délégué. Babacar war na ko ndombo. Babacar Tine war na ko ndombo. Babacar Tine, Mbaye Délégué. Babacar koy béy. Arbitre, jeex na wala jeexagul? Waaw, arbitre ba nee na jeex na. Babacar Tine Ndondol daan na Mbaye Délégué. Djidjack Djilass, Mboudaye. Koni Djidjack Djilass. Djidjack Djilass daan na Mboudaye. Babacar Tine daan Mbaye Délégué. Koni Djidjack. Waaw waaw. Ndiol la Djilass. Waaw waaw. Ndeysaan. Gandia Fama Bettenty. Waaw waaw. Ndeysaan. La voix d'or de Farba. La fi série de Yatewa Senghor. Série Papa Sène Khout Mbayang Loum. Fils de Baline, Cheikh Diagne Diakhao. Djidjack Djilass, Pakala. Fils de Baline, Cheikh Diagne. Daw nañu daje, Fils de Baline koy songale. Fils de Baline, Cheikh Diagne. Ndeysaan, Pakala, Djidjack Djilass. Combat Pakala, Djidjack Djilass jeex na. Waaw waaw, Djidjack Djilass génn na Pakala. Djidjack Djilass génn na Pakala.
Mbissine Sène gën na ca ba set wecc. Aca Birame Mbissine Ndiaga Fass, Fils de Baline Cheikh Diagne Jaxaw. Ndiaga Fass, Birame Mbissine. Ndeysaan, Birame Mbissine Sène daan na Ndiaga Fass. Waaw waaw, fàqat na ko, delloo ko ak placage. Ndeysaan, Birame Mbissine daan na Ndiaga Fass. Fils de Baline Cheikh Diagne Jaxaw. Fils de Baline Cheikh Diagne. Waaw waaw. Cheikh Diagne, Fils de Baline. Cheikh Diagne, Fils de Baline. Cheikh a ngi koy forcé caxabal. Ndeysaan, ñoo ngoy bëre ñoom ñaar. Waaw, Fils de Baline Cheikh Diagne. Fils de Baline jàpp na fu baax. Cheikh benn loxo ba jàpp. Ndeysaan, Fils de Baline Cheikh Diagne. Waaw, Fils de Baline génn na ko. Cheikh Diagne day jël avertissement.
Génn na Cheikh Diagne Jaxaw koni Fils de Battling. Waaw waaw. Ndeysaan, Fils de Battling a ngi noonu, le roi du Qatar. Boy Maroon Babacar. Waaw, seen combat ba métti na. Loolu moo des ci quart de finale yi. Boy Maroon Babacar. Babacar Tine, Babacar Tine daan na Boy Maroon. Waaw waaw. Baa ngi noonu, Gandia Fama, Diassy Peulh. Ndeysaan, bu baaxee rek ngeen wax gaay yi, di leen bëgg, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay waa 100% Général TV. Ndeysaan, mbokku amateuru lamb yëpp ñoo ngi leen bëgg, di leen ziar. Man leen final baa ngi noonu, final poids léger, Gandia Fama, Diassy Peulh. Waaw, Gandia Fama daan demi-finale moon Fimela. Waaw, Sonar Production, ndeysaan, ñoo ngi lay bëgg, di la ziar, borom Gambul. Waaw, Tafa Fay, bëgg nañ la, di la ziar. Diassy Peulh daan demi-finale aéroport bu Ngoundiane. Waaw waaw, final poids léger, Gandia Fama Bettenty, Diassy Peulh Morolan.
Koni Gandia Fama. Gandia Fama.
Lii laa d'accord, ñaari mbër yëpp dañuy waliyaani.
Mu ne yow rek laay topp. Waaw waaw.
L'est, nord, l'ouest, sud.
Final bi metti na lool.
Ku la dàq goy rek nga ne kii.
Loo njom.
Jom fo pelelu xoolal kii. Jóge ba Ñombato, ñëw ba ci biir Niakhar. Diassy Peulh aussi day jóge ba Ñombato.
Ndeysaan. Omar Ndiaye depuis Sixane, le jeune policier, ñu ngi lay bëgg, di la ziar.
Fama doomu Ñombaatu bi.
Daa mel ni mbir mi moo jot secteur Niakhar. Loolu moo tax ñu arrêté sonorisation. Waaye war nañoo wax ci lii.
Waxal waay.
Minuit jot. Woykat yi woyatuñu.
Kenn woyatul.
Nee na dañoo arrêté sonorisation.
Waa 10 millions yi suba la, incha Allah.
Te Ngay tëgg.
Léegi
Ndorong Séeréer moom.
Diassy Peulh, la ilaha illallah. Gandia Fama daan na Diassy Peulh jël bu rëy. La ilaha illallah. Non, ñi si ginnaaw duñ ay TV TV, ay amateur lañ. Gandia Fama ndeysaan, seen combat bu mujj Dakar la woon, Djidjack Djilass moo ko fa daanoon. Waaw, ci début saison bi la woon. Ñu xool ndax Fils de Baline day jël revanche am wala Fils de Baline na ngay bëgg a dem. Waaw, Jibi Jon, dégg nañ la, kontaan ci yow. Ndeysaan, waaw, Fils de Baline, Djidjack Djilass. Jëlama Saliou Thior la taximan, ndeysaan, moo nga yëgal ca ginnaaw. Ñu waa Kaolack lañu ak Alassane bi tey Aba Mamare maa ngi noonu ndeysaan. Waaw, bu leen fàtte abonné, di commenter, di partager, di aimer. Fils de Baline, le roi du Qatar à Niakhar, Djidjack Djilass borom arrondissement Fimela. Waaw, Sadio Ndong, ñu ngi lay bëgg di la ziar. Waaw, Sadio Ndong, ñu ngi lay bëgg di la ziar. Ndeysaan, final ba métti na, yàgg na, ragal naa mu jeexee par point. Fils door na ko tànk. Fils de Baline par point. Fils door na ko tànk. Fils de Baline, waaw, Fils de Baline jël na lambu ja ci kaw Djidjack Djilass. Fils de Baline jël na lambu Niakhar 13 décembre 2025 ci kaw Djidjack Djilass, l'histoire rek.
General TV don't give me that, give